Waa ci loo ne xeexuma kenn,
Yow kan ngay xeexal? Ay, defal nànk, bul def la sama frère.
bëgg mu kontaan rek nag, moom na bëgg rek.
Macha Allah, mu ngi dund.
Mu ngi lay neex nii. Waaye foo jógee yow ñëw ko Sénégal sax commencé wër.
Génn naa xool temps bi tuuti et tout.
C'est normal, xam naa dangaa namoon Sénégal, mënul ñàkk.
En plus, il fallait ma génn pour changer tuuti les idées quoi.
Si. Bëggoon naa ñu waxtaan tuuti.
Ah ouais, ma jom.
Waaw, parce que yow xam nga ne sama xarit nga te yàgg nañoo partager lu bari loo xamante ne sama diggante ak yow lay yem.
Lu leex.
Te franchement bëgguma dara lu la naqari. Gis naa ne sa yaay fan yi muy waxtaan ak sa papa ci ay waxi sew.
Si la noonu.
Je pense que sa papa dafay takk Ndaya.
Xam nga sama yaay. Lan ngay wax ni yow?
Déglu ma rek ma wax la.
Est-ce que yaa ngi xalaat bu baax li ngay wax?
Gis nga la fois passée dangay dal góor nga. La fois passée, c'est pas la première fois seen relation ma koy doog a seetlu. Am na jour boo xamante ne nii sa papa dafa yónni Melissa kër maamam pour mu def fa 3 jours pour mën a am intimité moom ak Ndaya ci biir kër gi. Am na jour boo xam ne dama jóg xaaju guddi dem ci toilette bi.
Pour sama papa am intimité ak Ndeya.
Déglul ma wax la. Am na jour boo xam ne sax ay fajar damaa jóg dem ci toilette bi génn, mu fekk ko muy génne ci néegu Ndaya. Xaw ma nag lu ñu doon def, mais ak lu ci mënti am dangay ànd ak dal, góor nga.
Non, attends, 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 attends.
Déglu ma, li may wax wóor na ma, xam nga xamee woo ma ay fen.
Xool nga bu baax li ngay wax.
Lépp loo mënti lijjanti nag, lijjanti ko ak dal.
Ay ban dal? Fii lan lañ fi lijjanti ak dal? Ay dimbali ma waayow.
Du dal, kii du ànd ak dal moom.
Et voilà. Quand on parle du loup, on voit sa queue. La plus grande bitch que j'ai connue. Yow yaay caga.
Caga bii ngay wax moom nga bëgg tam mooy daaneel sa baay. Que ça soit la dernière fois nga may wax caga, dégg nga li ma la wax?
Tant caga nga.
Maa tey caga bii la sa baay nopp.
Donc yow pendant tout ce temps sama papa mu ngi lay, sama soi-disant papa mu ngi lay tëddee.
Lu neex.
Donc man, oh, tu vas mourir. Eh, boo jàppee ne di nga si génne noonu, yaa ngi nax sa bopp.
Moom lan laa bëgg nga puus ma. Gis nga sa baay moom laa bëgg te moom man la bëgg. Maay sëy ak moom ba mu neex te mënoo ci dara. Leer na sa nopp.
Ouzin,
Vous êtes
Yow dimbali ma waay yow.
Ouzin, muy yow itam. Ay, ki sa morom la may wax ak moom. Yow lan la lu xew ba jàmm? Ouzin,
Excuse-moi.
Ah, kañ nga daan def lii? Yow ku la bàyyi nga wax ak kii? Fekk ma ci biir.
Waa, loolu yéeme na de. Ñoom lan lañ la wax? Dootoo mënatu dox ci sa àdduna wala?
Oui, il paraît.
Ah, Yàlla baax na. De toute façon rek man dama ne woon naa jaar ñoo xool la, am petit détail yu ma la expliquer.
Le 15, ñaata jour moo ci des?
Jàppatuma sax le 15.
Quoi?
Waaw, parce que yow d'après li nga ma wax nii ak li ma teg sama bët man, yow même boo jugoon sax doo mën lu dul di envoyer ay rappel moi, mais doo mun dara.
Bii non.
Te xam nga loolu du dox. Mieux vaut daal ma delloo la may gu njëkk gi nga ma indiloon. Su fekkee munoo dox, paralysé nga ba munoo dox, nga yónni sa nijaay bi fa ñëwoon, bu ñëwee ma joxaat ko ko.
Non.
Parce que nag wax dëgg Yàlla tamit je t'aime trop, mais ak handicap bi mun ma ci ànd ak yow. Ndax xam man damaa bëgg lu baax.
Non. Donc lan nga bëgg, tu veux me quitter?
Ah,
Ci moment yi ma toll da nga bëgg a wan ginnaaw.
du lu ma gënal de, mais nag yow yaa njëkk a quitté.
Est-ce que xam nga dama weddi sama waxu yaay, weddi sama waxu baay, weddi sama waxu famille yëpp, mais yow la. Kon yow sama yaram nga bëggoon, sama physique.
Mais ci la bokk.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ah,
Ah boobu ah bankal taawi na naka jëkk man la kii bëggu la. Yow daal waxuma la dara, waaye yow dangaa aay gaaf yow ba pare. Indil nañ la waru gar ci guddi ga sama doom ji mel nii.
Déedéet,
Eh booy wax di dee. Yow sama doom ji nga mucc ko ba mel nii. Kon yow dooleem nga soxla woon. Naan ko dootoo dox ak rappelle-moi. Xale bi lay ay yow noppi.
non, dama koy doon
Yow yaa xamee nu ñuy rappelle-moi. Yow yaa bon, yaa yées, yaa bokk bon. Yow yaa caga, yaa wuyu, yaay gànc, yaay gajangeer. Eh may bu jëkk jarta dajale bu nekkee sa saak teg ko fi.
mooy kër ga, dama ko doon wax sax pour.
Laajuma la li nga wax yëpp a ngi fii, ndax man duma nelaw guddi. Heure yi laay tëdd fii di dallu. Nga yaakaar ni kenn nekk fi, nga jóg sama doom ji jàpp xolam bi bëgg koo brochette. Bala nga koo brochette di nga wax lu set, ndax kii dañ koo jur fañ ko war a jure. Hey, 2 jours laa la may. Su warugar bi ñëwul sa buntu koñ laay taxaw, dinaa fëgg sama gémmiñ. Di nga xam ne billahi maa capable. Man xam naa ne bëggoo ko, mosoo koo bëgg. Doolem nga doon wër. Caga bi bu du woon du hôpital bi tey nga robe bi mu mel ni poupée.
Bello!
Defal nii. Jógal. Isaac. Ah ah ah, yow tamit.
Pardonne-moi, s'il te plaît.
Déglu ma. Baal naa la ci xol bi sedd guy. Isaac. Non non, ne fais pas ça. Déglu ma. Waxoon naa la ko. Waxoon naa la ko. Mag dina toog ci suuf, xale nekk ci kaw, mag ma gis lu mu dul gis.
Moi, je suis foutu.
Ba nga futee moo yàgg. Gis nga kii musulaa bëgg, dala doon utiliser. Nga jàpp Xadi di ko xas guddi, di ko xas bëccëg, jàppal ko la 15 sa nijaay ju saytaane jooju ànd ak yow, warkat bi mu doon. Lii yëpp waxoon naa la. Léegi instant bi kan moo lay toppatoo? Kan? Xam nga mën naa laa sang, mën laa defar, mais leer na ma leer Yàlla ni doo ko nangu, ndax bañkat nga, gaynde nga, te gaynde ngay mës a doon. Bul mës a jooy, dalal, delloo si sa xel. Maay sa ndey, maa la jur, baal naa la ci xol bu sedd guy. Kii damaa bëgg nga fàtte ko, classé ay dossier am, te xam ne man maay ki koy gérer. Amul benn problème. Ah, amul benn problème.
Je veux voir Khady. Dama bëgg a gis Khady.
Ah bon, bëgg nga gis Xadi, bëgg nga ko gis, dëgg la ci yow. Xadi day ñëw léegi, dama koy woo léegi mu ñëw.
Appelle Sophia aussi.
Ñoom ñëpp di nga leen gis. Sa papa dafa voyagé, mais xam naa ne moom tamit léegi mu ñëw, dégg nga.
Je ne supporte pas mon handicap.
Non.
Non.
Dangay dox.
Je supporte.
Dangay wér. Yow yaay kiy dox. Nee naa la gaynde nga te gaynde ngay mës a doon. Dangay wér.
Tu me pardonnes?
Je te pardonne. Je t'aime beaucoup.